Ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sadio Mané mu yor ay beekam ñu ngaaw om ba muy sukkatu ànd ak gaynam bii di Désiré Segbe. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour. Yéenekaay bi dañuy xibaar ne beneen ati rek, waaye Coupe du monde bi war a am ca Qatar, gonek Bambali gi di Sadio Mané du ca bokk. Mondial Qatar 2022, Sadio hors-jeu. Yéenekaay bi nañu démb la ko docteur yi équipe nationale bi dëggal, leeral ne gaañu-gaañu bi nga xam ne Sadio Mané amee na ko ci um bi du fi mën a wér fii Coupe du monde bi. Journal bi nañu moom Sadio Mané opéré nañu ko démb ca Londar, opération bi jaar na ci yoon, waaye balay mën a footballati dana toog lu mu gàtt-gàtt 3 weer. Source waa nañu problème yaa ngay démarré nag ci Sénégal. Soleil national bind ci xëta mu njëkk ne suñu Sadio national forfait na définitivement ci Coupe du monde bi. Sénégal ñàkk na atu majeur am. Record yi ne kay dañu xamal ne mbooleem kuy dund football ci déndub Afrique bi amee nga choc bu rëy ci li Sadio Mané dul bokk ci Coupe du monde bi. Moom journal Record mi ñuy fàttali ne Sadio Mané opéré nañu ko démb ci ngoon, dolli nañu ci ne fii ak 8 semaine, maanaam 2 weer, ci lay war a mën a dellu si. La si ne kay nañu laal nañu Sénégal ci xol. Sud Quotidien mel ne ku naan ko li fi sës kay moo di jàpp ci Yàlla, génne suñum xel ci bokkuk Sadio Mané ci Coupe du monde bi, ndax munu caa bokk. Les Échos nañu yaakaar jën ca doon dundee, yaakaar ja tas na. Sadio Mané du football ci Coupe du monde bi, miracle bañ ci doon séntu amu ci. Tribune nañu xanaa dafay soog a wér rek, waaye daanaka leeroon na ne Sadio Mané moom mënuta bokk ci Coupe du monde bi. Ña ko cay bokkal di yeneen gaynde yi. Journal Libération xëy na di leen ñaan ñu gën a góorgóorlu, gën a def seen kemtalaay kàttan, bu dul dara sax ñu gañe ngir ñànco. Vox Populi nañu léegi kay li jara lijjanti mooy kan wala ban football kat la ñuy woo ngir mu remplacer Sadio Mané. L'Observateur ne ko kenn. Aliou Cissé du convoqué waat beneenub joueur ngir mu remplacer Mané. Donte Sadio Mané du bokk ci Coupe du monde bi, terewul aw turam dañu koy bàyyi ci liste ba. Li tax moo di dañ koo bëgg a wan ne ak lu mën di xew, jàppal ne ñoo ngi ak yow. Ñaareel bayit moo di dina tax lu yeneen joueur ya ca mondial ba am, Sadio Mané man cee am lu ci mel ne ay médaille ak i prime. Première bu Moustapha Ba, ministre des Finances, ci Assemblée nationale démb la woon. Vox Populi nañoo xam li ngay wax dara dàqu ko ne Mamadou Moustapha Ba démb ci Assemblée nationale dafa meloon na ko fa doon jàngale économie. L'Observateur xëy di ñu leeralal yi mu leeral moom Moustapha Ba ci budget 2023 bi. Journal L'Info nañu moom Mamadou Moustapha Ba, député opposition bi sëkkatal nañu ko ci wàllu dette publique bi, sëkkatal ko ci mbiri exonération fiscale gi, waaye la mu ca wax lu dalum xel la. Budget bu réew mi ak ni ñu ko war a doxalee déwén. Le Vrai journal mi ngi ñuy wax ne Macky Sall ak yeneen juróom-ñaari institution yu nekk ci réew mi séddu nañu ci ba seen xol sedd. 300 milliards, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu séddale présidence de la République, Assemblée nationale, au Conseil collectivité territoriale, Conseil économique, social ak environnemental, Cour suprême, Conseil constitutionnel ak Cour des comptes. Enquête dina kay nañu session budgétaire 2023 gi ubbi na démb. Nañu jàpp ne defante ba door na. Firnde li enquête nañu moo di démb ba ñuy wote loi finance 2023 bi, mbir yi seddul woon. Ñu seeti Lat Diop ci xët mu njëkku Les Échos. Wax ju fort la fa directeur général bu LONASE bi wax. Moom responsable APR bi ci Géejawaay nee na moom àndul ak président. Ki mu àndal mooy Macky Sall. Lu Macky Sall wax la wax, lu mu waxul waxu ko. Lu Macky Sall bëgg la bëgg, lu mu bëggul bëgg ko. Ànd ak Macky Sall ngir jàppale ko. Lat Diop nee na bu jaroon bakkan ma joxe sama bos. Nee na it sa jamono ji nga xam ne réew mi amul woon lu dul gerte comme richesse, bokkut ak jamono ji nga xam ne ñoo ngi wax pétrole di wax gaz ci réew mi. Mu ne am na ñoo xam ne bu nit ñi juumee ba jël réew mi dénk leen ko, moo di tàbbal nañu Sénégal ci musiba. Feebaru deng bi ku ci waxul mu jur musiba. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk ne feebaru deng bi mi ngi law ci réew mi, ndax nemmeeku nañu fi lu toll ci 100 kaay yu manqué benn ci Loñ ak Kaffrine. L'Observateur nee nañu fa la kaay ëppe. Ñu dem ci l'hôpital Thierno Mansour Barro ba ca Mbour. Sud Quotidien nee nañu bég la ñu def jamono ji, ndax appareil échographe bi ñu yàgg a jooy, yàgg ko bëgg, conseil départemental bu Mbour yëkkati na bu bees tàq may ko l'hôpital ba. Li hôpital mënul lu bari mooy mbir ma xew ca Géejawaay. Bil L'Observateur, benn waay moo fa doon yar doomam ba xale bi far mujj ci loxom. Ni mbir ya demee, L'Observateur nee nañu moo di waa ji dafa tiim doom ji di ko dóori kurpañ ba mu yàgg mu xoj ko, ca la xale ba seddee ci loxom.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.